Chers téléspectateurs, on est de retour ci seen plateau, grand plateau, di leen rappeler que ñu ngi ci seconde partie bi, comme nu ñu leen ko promettre woon. Seconde partie bi ute lool ak premier bi nga xamante ne amoon nañu ci waxtaan bu yaatu, waaye ci wàllu politique. Oustaz, am koo xamante ne rejoindre nañu léegi léegi, muy suñu papa Abdoulaye Mbaye Pekh, El Hadji Abdoulaye Mbaye Pekh. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Général, maa ngi lay fay, am mbégte lool yaag sama doom yu baax yi le ci liggéey bu rafet bii ngeen ànd ko Mohamed, sama ñaari doom yii, muy liggéey bu rafet. Tey Sénégal yépp di béggee Sen TV. Waaye tey nag ki nu am war a waxtaan ak moom, mu war leen a bégal. Khady Colonel, Baye mooy Sénégal, Baye mooy Cheikhul Islam. Waaye nañ ko bàyyi te mag ñëpp ne fi. Beneen bi, réew mi ak diine ji ak bitim réew xam nañu kan mooy Baye. Ñu siyaar xalifa bi Cheikh Mahi, ñaanal ko Yàlla. Moom nag moo doon fetal yi, moo doon téere yi, ndax bu su bu deen ko mooy maamam, moo doon téere yi, moo doon fetal yi. Siyaar bu baax sëriñ imaamu Medina Baye, Cheikh Tidiane Niass. Moom imam boobu day nit boo xam ne bii réew mi yëpp ko bëgg, bàyyi di maamam. Imam ñu ngi koy siyaar bu baax ak waa Medina Baye yëpp, ndax imam bu jullee nga toog ci ginnaawam, saxel du nekk ci lu dul bàyyi. Siyaar ko moom njaboot gi, siyaar soxnaam soxna Fat Samb ak ñim ko bokkal ñépp. Baye mooy borom mu xaddam yi. Baye moo xaddamul Baye bu ñang, Baye Cheikh Tidiane ñang, maami Papis ñang. Tey kenn du nelaw, ay damu Baye rek la ñuy déglu diggante Baye Ibou ñang ak Baye. Nga xam ni sëtam bii di Papis ñang, bu xalifa bi ñëwee fu muy dem moo koy kondir ànd ak moom. Beneen bi, Baye la buuru këru géntoon, am ko ni pëkk pëkk ni ko mën a bàyyi maay sa sëriñ, waaye Makka la ñuy daje, buur bi tawaaf, bàyyi di tawaaf ba mu jàg, bàyyi teg ko ci loxo ci mbagg, mu geesu mënu ko ànd naa mën a bàyyi maay sa sëriñ. Kooku la ñuy waxtaane tey.
Macha Allah.
Kenn waxuma, Cheikh Mamadou Lamine Bara, xalif général ku lu murit, moo ma wax ne bi jumaay sëriñ bi sëñ Fallou yeggalee jumaa ji, ne bi ñu jullee ba noppi, sëñ Fallou dafa jàpp ci mbubbu baay, ñoddi ko ba mu taf ci mbaggam, mu ni Alaaji Baara photo nu nun ñaar. Alaaji Baara ne maa leen photo. Moo tax keroog bi mu nekkee xalif général di murit, nu dem Kaolack, mu ne ma bala maa toog dem Medina Baye. Mu ne ma moo tax tey man la Baye dinaa moo la ci la lamp yi takkee. Moo tax bi ñu ko annoncé ma ñëw, ndax man dama sopp Baye. Barki démb bi imam yaayam nelawee ma ñëw, maabaru gouvernement bi ñëw, daf ma jox rajo bi ni ma la nga koy defee Touba, defe ko fii. Réew mi benn bopp la. Waaye gis nga kii mooy sëriñu buur ba ca Kanu, kii moo taal lamp yi ca Niger, kii moo taal lamp yi fii Sénégal, kii la ñu wooyee Baye. Te mag ñi ne fi te ñu ko bàyyi. Loolu su amee ci réew mi tey nu war koo waxtaane, war nañoo génne kii xam ko mooy kan. Nuyu ay damu Baye, sargal ko, tatagal ko, ndax dafay kenn ci réew mi. Moom it tëb rek ni bàyyi dan bàyyi dugg ci moom. Bàyyi rek kay bàyyi. Boo xoolee Barham Diop, xool fi mu jaar indi maam yi bu ñang mii ma la wax léegi, da nga xam ni bàyyi rek kay bàyyi. Nga dugg nag biir Kaolack, xool ki nga xam ni ki tubaarkàlla mooy Baye Ciss, Modou Ndiaye Rahma, ministre conseil, Serigne Mbuub maire ba. Tey réew mépp a ngi lay déglu. Tey Kaolack kenn du nelaw, ndax nag Baye moo ni toll ci loolu. Nag ci la ñuy jaar réew mi, jëkke ko ci xalifa bi tey, Cheikh Mahi, Ak Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax dañoo ñàkk xalifa général bu mag.
Dëgg la.
Muy Serif Aya. Di doomi Cheikh Talib bu yo, di doomi Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Xool ko nag, ma war leen ko tey bi muy dem ca armée ya di seeti néew ya tëdd, matul ay fan mu fekk leen fa, ma nga noonuy dox. Xool ko, ma ngay temp. Xool ko ni muy xoolee armée yi. Xoolal ni muy xoolee armée yi. Xoolal ni muy xoolee armée, ma nga jëm ci xabru Cheikh Saad Bouh maamam. Matul ay weer mu dem fekk leen fa. Moo tax Sénégal lii la ñu xam. Moo tax tey gis nga ko, ma ngay temp rek, ma ngay temp, ma ngay xool néew bu tëdd bu ne xool na la. Xoolal lii. Lii la réew mi am. Cheikh na Cheikh Saad Bouh daa fi yësal gileemam, ñëw fekk si li ànd ko ak ñun. Loolu mooy réew mi. Xadi beneen bi sunu naa seen nattangoo yéen ñëpp xam ngeen ko, Samba Mangane bi nekkoon RTS, moom itam kii yaayam la, mooy Nduure Cubaan. Moom itam dafa génn àddina tey, suba lañ koy denc ca Linguère. Ku ne xam na Samba Mangane ci télévision yi ak rajo bi, kii sama yaay Nduure Cubaan la. Moom itam ëllëg lañ koy denc ca Linguère, ñu di ko jàll ñëpp. Waaye daal tey la tey. Bàyyi mooy réew mi. Boo demee tey Mali, Baba Gàlle génn na. Ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ndax nag biir réew mi, bitim réew mi la bàyyi tey ci loxoom.
Waa Nigéria nelawuñu.
Ah, du ñu nelaw tey.
Déedéet.
Boo demoon Amérique jooy. Boo demoon Amérique, ak ni ñu mel ci Baye, ak ni ñu mel ci sëñ Assane Cissé. Keroog ba muy nelaw Amérique la ma fekk. Ku ne doxal sa tànk.
Mooy borom faydu bi.
Moo tuubloo américain yi.
Dëggal li.
Baye mooy borom faydu bi.
Dëgg la de.
Kooku la ñuy waxtaane tey.
Ñas Kumba Abdallah.
Nuyu nag sunu baay bii toog. Baye Alioune Faye.
Ahlan wa sahlan.
Yaa ngi waxtaane ko.
Alhamdulillah.
Réew mépp ngi lay déglu.
Alhamdulillah.
Yàlla na nu Yàlla fayal Baye.
Amiin ya rabbi, amiin ya salaam.
Li Baye jëf ci réew mi, defal ko, defal ko, defal ko mu xaddam yi. Ma cité ci tey rek maam Ibou Niang, maam i Papis Niang ak li mu ko defal ak li nga ci xam. Moo tax tey dañuy toog rek déglu la. Waaye nag fokk ma ubbil lii, ndax su ma ñëwee gàmmoo, ñetti at yëpp Medina Baye lay gàmmoo.
Macha Allah, macha Allah.
Su ma ñëwee, imaam daf may teg ci wetam. Boo gouvernement bi ñëwee lépp mun ma tontul. Cheikh Mahi mii xalifa bi tey nag musu bu jigéen ko doy maamam ba muy dem gile day dañoon, waaye ba muy dëkk dañ ko sëf gile maa jaar gi yaay moo doon téere yi, moo doon fetal yi. Bisimilah, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, alhamdulillah, macha Allah.
Khady.
Ñu daal di doxal, yaakaar naa ni waxtu bi jot na. Sama baay ñëwee ñëpp dañuy daal di kontaan.
Macha Allah.
Ni xol bi mel, noonu la kàddoom mel. Yal na Yàlla sàmm la mbay.
Amiin.
Dañu lay sago, dañu lay tiitaroo. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke sunu maam Serigne Abdou Khadir sa yaakaar. Soxna Aïda, dañoo bëggoon mu yëngalaat ci maam Baye. Bu ko defee nag ñu daal di dugg ci waxtaan wi boole kook way yi. Ay ca soxna Aïda, ñu daal di doxal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,